Mi ngi noonu. Kon ñu daal di jàll ci Amadou Ba ak Mamoudou Ibra Kane. Xam naa Modou dinañu wan photo bi mi ñu doon tuumaal daal ay jamono ni dafa bàyyi candidature am, mais dafay dem soutenir Amadou Ba. Ba coow la bare nag, Sénégal yi bari nee leen bàyyi leen ba Mamadou waxal ko boppam. Daje bii nag ñu doon laam-laame naan am na ak amul ca France, Mamadou dëggal na ni am na. Waaye nag ba léegi dégg guñu fu mu ni daal Amadou laay jàppale, waaye am na ñuy ñaaw njortu kan ni daal seenuk ànd a ngi xeeñ. Ginnaaw ba mu ne bana.
Waaw, am na solo. Xam nga Amadou moom ak Mamadou dañoo mës a tàqaloo bay ànd. Ma ne dañoo mës a tàqaloo bay ànd.
Même bi muy nekk candidat.
Waaw.
Ñoo àndoon.
Waaw. Ñoo tàqaloo bay ànd di.
Ayca, bismillah. Bismillah.
Xam naa ne kay li mu war def léegi mooy génnoon naan day doon candidat pour xamal ne damaa sóobu si politique. Ndax gars yi léegi loolu dañuy nekk si benn action, nekk si benn action bañ jëlee la fa. Mamadou Ibra Kane man dama ko fekk si métier mi ni ko may ma ma ñëw.
Mamadou mi?
Waaw.
Non Assane nag yaa ngi na xuus rek de.
Déet, Mamadou Ibra Kane.
Mamadou dafa bokk ci ñi nga ne may ma ma toog.
May ma ma ñëw. May na ma. Léegi nag may na ma nag il faut que mu génn xam ne dugg naa si politique.
Waaw, c'est vrai.
May na ma. Mamadou abal na ma.
C'est vrai.
Métier mi waaw.
C'est vrai.
Alaaji yow yaay dëggal
C'est vrai.
Waaw, c'est vrai.
Fil naa ko bu yàgg.
Déglu ko, déglu ko mu développé.
Non non, mais Alaaji kii ne ci
Waaw, mais Caaxaanut.
Damaa fil Mamadou. Yàlla caaxaan.
Alaaji kii ñu ruus de.
Ah déedéet.
Mamadou Ibra Kane.
Assane ñan ñoo koy déglu? Mamadou ñu koy déglu du nit ñi. Assane ñu koy déglu nit ñi. Nit ñi Mamadou ak Assane kan lañ gën a déglu?
Xaaral, déedéet, waxul fo déedéet.
Assane?
De.
Déglu ci wax. Non non, xaaral, dafa ñëw fekk Mamadou nee na mënu ko may ma ma
C'est vrai.
May ma.
May ma kay.
May na ma. Da nga ko dégg te mu wax fii.
D'accord nga.
May na ma.
Demal.
Voilà, léegi nag moom bi mu ma mayee après moom ci la xool ni xam léegi nan laa war a defaat pour nekk wala pour continuer di kii, mu ni naa dugg si politique bi, mu ni candidat la, daal ni day jëli fii seen nangam nangam ba nit ñëpp ni Mamadou Ibra Kane candidat, mu tàllal Amadou loxo ne ko ñëwal ñu Maa ko si génne kay si géewu politique kii métier mi, métier am wax mi journaliste yi maa ko si génne.
Yaa ko génne ci géew bi kon.
Léegi nag day dugg si politique, di dugg si politique nag am na yaakaar si Amadou Ba mu dem ànd ak moom, mais tout moment rek na Amadou xam ne ni mu génne woon si politique bi ni mën naa génne noonu si moom dem si keneen ça ne pas si kanam léegi élection yi gën a jege si.
À tout moment mën na ba.
Et tout moment mën na ba dem si keneen.
Mais moom Mamadou bi ngay wax ba léegi waxagul ni Amadou lay àndal.
Ma ni da ko jërut wax lu am kay jërut wax lu mu siy waxati lu am jërut wax lu amut xamuñu ko moo jar a xam, mais lu nit ñi xam mu am jërut wax.
Loolu sukkandiku ci ay photo.
Joxe hélas, joxe hélas.
Non xar ci ay photo nga sukkandiku.
Déedéet, laataa photo yi kay man dama la koy wax dëgg Yàlla.
Révélation la.
Yàgg na.
Ah c'est bien, man kay boo nee révélation la rek graaw ñu dem. Alaaji, dajeeg Mamadou ak kii ak Amadou di ñaari Mamadou ca France, ndax ni mu tee xelu Sénégal yi bari noonu yi nga ca mel.
Waaw, xam nga sànq Assane dafa wax benn wax nga jàpp ni lu rëy la te du lu rëy.
Waaw.
Assane a fi jëlee Cheikh Yérim. Moo fi jëlee Madiambal. Moo fi jëlee Mamadou.
Wallaay dëgg la.
Ñii ñëpp moo leen fi jëlee. Assane mii moo leen fi jëlee.
Wér. Ñëpp ñii.
Xam nga sooy
Te lii ngay wax mën nga ko wax te réewoo.
Ah wóor na Yàlla.
Léegi lii ngay wax mën nga ko wax te reetaanoo.
Moo leen fi jëlee.
Waaye léegi dama ne lii mën nga ko wax te reetaanoo.
Non, wax naa ko te réew ma quand même. C'est que xam nga jëlee fi mooy lan? Xam nga la mooy jëlee fi? Jëlee fi mi ngi dépendre. Xam nga tey képp kuy wax ku la déglu nga bëgg.
Waaw.
Ndax tey jii bu Assane di wax, ñi koy déglu.
Waaw.
Ginnaaw bi ñu ko dégloo ñu gëm ko. Kan moo ko ci ëppale?
Ñi déglu ku ko ci ëppale.
Waaw, ñiy déglu. Xam nga déglu la ak gëm la. Kan moo ëppale ku lay déglu gëm la? Assane ak ñii nga xam ñoo ñoom Seex Yirim wax fee, Assane wax fële ay waxam. Kan la ñuy gën a gëm?
Ku ñu gën a gëm.
Gëm, waaw.
Am na ñuy gëm Assane, am na ñuy gëm Yirim.
Yërim ñan la?
Ñan ñoo koy gëm? Yirim.
Yirim am na ñu ko gëm.
Ñan la?
Yirim non, Yirim moom fi mu toll nii.
Ñan la?
Amuñu kenn gëmu.
Ku koy gëm?
Non, c'est que xam nga yow boo demee ba yow gëmoo li ngay wax, mais nit ñi mënoo leen koo gëmloo.
Ah dëgg Yàlla.
Waaw.
Gëm ba pare bëgg nit ñi.
Maanaam c'est que nit da ngay gëm say wax, nit ñi soog koo mën a gëm.
Ayca. Léegi ñëwal ci Amadou ak Mamadou.
Waaw, xam nga ñaar ñoo xamante ni politiquement tekkiwuñ dara ci wàllu politique. Bu ñu dajee it man gisuma ban effet lay def ah. Ah déedéet, amul effet. Ñoo xam ne tekkiwuñ dara ci wàllu politique. Politique nag laa la wax.
Est-ce que comprendre nga est-ce que kenn comprendre nga li ma la
Ci wàllu politique. Mamadou fan la nattee boppam ci wàllu politique? Mi ngi mel ni man mu ñëw rek xëy dugg ci politique.
Jël fiise.
Ba noppi jël fii sa daa dekk rek ne maa ngi dem ci kee man doo ngay dem, sama jabar sax mën na maa bañ a topp.
Waaw.
Tekkiwu ma dara ci wàllu politique. Mamadou tekkiwu dara ci wàllu politique ba ñu bëgg ko def événement du événement quoi.
Mais Moralement mën na koo dimbali.
Ci naka?
Ah Mamadou.
Waaw.
Borom xam-xam la.
Xam-xamu lan?
Ah non Alaaji nag Mamadou Ah déet, non non non.
C'est que Sénégal tamit dañu gaaw Waaw, mais ban borom kuy laaj ñu lay tontu, loolu mooy xam-xam.
Non non, mais Mamadou chroniqueur la, da doon def ko ay chronique, mais borom xam-xam la ak lu mën a xew moom borom xam-xam la.
Borom xam-xamu lan?
C'est que Sénégal y a trop de borom xam.
Kon amul xam-xam.
Lii bokk na ci li tax réew mi taxaw.
Waaye léegi amul xam-xam.
Parce que ñu ci bari dañ leen a wax ne.
Non non, déedéet, mais amul xam-xam.
Non, waxuma ne amul xam-xam, waxuma ne amul xam-xam.
Waaw, mais am na xam-xam.
Jàng na.
Xam-xam kay, commentaire bi sax xam-xam la.
Yaa ngi dégg? Jàng na, nekk na ab journal.
Mënoo noppi.
Man la commentaire sax xam-xam la.
C'est que jàng na wala non, am na ñu bari ñoo xamante bi ci commentaire da ngay gis ñu génneel ay idées yoo xamante bi idées yu rëy la. Ay borom xam-xam ñoo ñuy seetaan, ay borom xam-xam ñoo ñuy déglu. Yaa ngi dégg? Mais Sénégal problème bi mooy ñi ñaan borom xam-xam lañ jiital leen, du ñu ay borom xam-xam. Parce que xam nga borom xam-xam sooy bu da ngay gis ñu bari fii, am na ñu bari fii ñoo xamante bi ñu ngi occupé yenn postes yi, ñu naan leen borom xam-xam, mais bu ñu xamoon ne borom xam-xam lañ, nan la ñuy joxee borom xam-xam? Borom xam-xam maanaam ki xam. Ñu jox ko kees mu këpp ko.
Loolu jubadi la.
Ak ñàkk xam-xam. Ak ñàkk xam-xam. Parce que xamoo ni yow lii nga jël, nit ñi de xam nañ ni yaa ci moom nga jël. Maanaam sàcc dëgg, bu fekkee ne sàcc bu am xam-xam di sàcc, ma même bu sàccee duñ ko jàpp.
Borom xam-xam ba sàccee duñ ko jàpp.
Non, duñ koy jàpp. Non, dina buree piste yi, fatt yenn yi. Mais ñii dañ naan fàng lii du dara. Maanaam koo xam ne da nga koo fal barki dem muy jël super, di dugg ci tataay di bëkkante, ñu fal ko même pas tak mu yëkkati entreprise keeg loolu, kooku muus na.
D'accord.
Muusut.
Waaye léegi nañ dem France ba léegi.
Waaw.
Ndaje ma ca France.
Waa ndaje mi amul njariñ laa la wax. Man kay li ma la wax leer na. Dama ne la Mamadou mu dajeeg Amadou.
Amul njariñ.
Ban njariñ la ci am? Mamadou ak Amadou daje nañ. Ban njariñ la am?
Amulul njariñ kenn ci ñoom ñaar.
Mais bu leen amalee njariñ nañ dem ak seen ndaje. Naxuñu kenn, seen bopp lañ nax. Bu jee dañuy photo wu defee ne kii ak loolu. Mamadou ak Amadou daje nañ.
Amul benn njariñ.
Mamadou ak Amadou. Ban njariñ la am?
Mamadou
Man de amalu ma njariñ.
Kii mooy candidat Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, candidat Benno Bokk Yaakaar.
Dajeeg Mamadou
Waaw, léegi waa Benno Bokk Yaakaar nañ xool ndax amal na leen njariñ wala
le grand journaliste bi nga xam ni interview exclusive yi amoon Sénégal yëpp moo ko daan def, moom ak waa ji.
Yi amoon. Booba ñëwaguma, booba ñëwaguma.
Waaw, léegi dem na Bi mu paree la ko Assane Gueye remplacé wala.
Booba ñëwaguma.
Dégg.
Mu ya amoon la wax, booba ñëwaguma. Da ngay wax tay tay yu bees bi ma ñëwee.
Yow Defagoo interview yow nag, kii nga nu mu tuddati, chroniqueur. Toogal foofu rek, nekkal sa poste. Nekkal sa poste rek yow. Yow nekkal sa poste rek.
Jàllal ci élément.
Xam nga ma laa nuyu.
Jàllal yow it ci élément beneen.
Yow géreel sa kii. Assane kat day bëgg a dee daan yaa amoon.
Xam naa ni saa foofu la laax.
Non, sori na, yow la rek.
Yow lu ma la doon, yow doo bàyyi nit ki romb la.
Yow mii la.
Déedéet, non, bu ñu ñëwee interview exclusive nga ni yooyu yéen maa ko fi jëlee.
Nu fi jógee rek, man kay na fi jógee rek, man kay naa na fi jógee rek ah.
Non, bilaay Assane baax na. Assane bu ngeen ko dul téye.